Bismillahir Rahmanir Rahim. You are with Mr. Jum, and we are going to continue this lesson with Keep in Touch. Lesson 2. My objectives muy ahdaaf yi, muy sama jubluwaay ci leçon 2 bii. Comme bu defee benn unit, day def ñetti leçon, doo ko def ay tamaarina yu aju ci loolu. Su noppee doo ko def unit 2, unit bi ci topp quoi. Unit 2 bu jeexaatee ñetti leçon, exercice ya ca aju, muy indi unit 3. Noonu la koy toppee daal, leçon bi noonu lay tëddee. Léegi my objectives mooy comme ni ma ko waxee sànq, samay jubluwaay nga xam bu noppee ci darsi yi rek da nga daal di xam yow jubluwaay yi matal nga ko. Nuqta bu njëkk bi, say the alphabet, mooy waxal alphabet. Alphabet mooy abajada ci arab. Kon waxal alphabet, loolu dinañ ko jàng tey incha Allah. Introduce myself and my friends, kooku moog leçon bu njëkk ba ñoo ko bokkale, mooy xamaleel sa bopp ak say xarit. Kon day fekk si ci leçon démb bi, leçon bi njëkkoon a def ci leçon une bi ci Keep in Touch. Troisième nuqta bi, greet people, nuyul nit ñi. Sooy nuyu nit ñi nag, kon na nga leen nuyoo woon démb, daa am yoo ci dolli rek, kon na nga ko bàyyi xel, dégg nga. Kon ñetti niqaat yooyu la ñuy jub, mooy suñu jubluwaay tey. Bu ñu jàngee darsi ba noppi, da ngay gis ne yooyu yëpp am nañ ko daal. Léegi nag mu ne la ñeenteel bi, use the structures, jëfandikool tëggin yii ngir nga mën a xamale sa bopp ak say xarit, ngir nga mën a nuyu nit ñi. Da ngay jëfandikoo suba tëggin yi. How are you mooy naka nga def. How are you mooy naka nga def. I am, nga daal di wax I am good, wala I am fine, wala I am well. Benn boo ci wax rek baax na. Mooy maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm. Fine mooy jàmm, good mooy bon, well mooy bien. Ñett yooyu boo ci wax rek baax na. Thanks mooy jërëjëf. Thanks, gis nga dafa am s, waaye boo dindoon s bi rek mën nga ci teg you, wala nga ne thank you tamit, dégg nga. Ak I'm from, I'm from mooy maa ngi bàyyeekoo nangam. I'm from Thiès, maa ngi bàyyeekoo Thiès. He is from, moom mi ngi bàyyeekoo, nga wax fi mu bàyyeekoo. He is from Casamance. She is from the Gambia, moom mi ngi bàyyeekoo la Gambie, dégg nga. Kon nag noonu la ñu fas yéenee jàng tey incha Allah, nga ci ànd ak sa mbokk Ndiaga Dioum. Yàlla na Yàlla barkeel sunu xam-xam. Aywa, ñu dugg ci leçon bi nag. Kon listen and repeat, déglul te nga baamu, déglul te nga baamu. Aywa, un, listen to the alphabet and repeat. Déglul jëme ci alphabet bi, ci abajada bi, ak nga baamtu. Kon the alphabet ngay wax, ndax baatu alphabet dafa commencé ak voyelle, te bépp baat bu commencé voyelle, the ba zi nga koy liire zi. Kon déglul abajada bi nga baamtu. Listen to the alphabet and repeat. Aywa, léegi nag alphabet ba nañ la ko tënkal tënkal bu gàtt pour nga jàpp ko bis ni tey. Araf bi njëkk ci alphabet mooy tolloog nit koo xamul ngoon la gannaaw, na nga koy woowee noonu, mooy araf bi njëkk ci alphabet. Nit koo xamul woon la gannaaw, ey nga koy woowee, ey ey ba mu wuyu la. Ah, xam nga loolu lañ ñun ñëpp dëppoo. A ci alphabet, ey ngay wax, ey, mel ni koy woo koo xamul, ey, dégg nga. Léegi alphabet wu français li ci ëpp day jeexee e wala mu tàmbalee ko, maanaam araf bi bala mu koy jàng da ngay dégg mu jiital e wax araf bi, wala mu mujjeel e. Comme tey B, B xam nga e la mujjee, C e la mujjee, D e la mujjee, waaye F E moo fa njëkk. Boo xoolee juróom-benn yi, E moo fa njëkk, muy F, L, M, N, R, S. Juróom-benn yooyu yëpp E moo fa njëkk, juróom-benn yooyu yëpp E moo fa njëkk. Te boo gisee yii ma la waxaat nii, moom E moo fa mujj, comme B, C, D, A, E moom mooy cosaanu E, moom mooy cosaanam. G, A, P, T, V, ñoom ñëpp E lañ jeexee, dégg nga. Léegi nag kon foofu war nga koo lijjanti. Loolu boo ci amee seetlu da nga koy lijjanti léegi bala nga fiy jóge incha Allah. Léegi ni nga koy lijjantee mooy ki njëkk a e, ki njëkk a wax e avant muy wax araf bi, foofu anglais français koy nuroo, ñoo bokk nuñ koy jàngee, ñoo bokk nuñ koy jàngee.
Léegi anglais li mu ciy dolli, comme dafa dëgëral lu français defoon ba pare, français ne F, mu ñëw dëgëral loolu. Kon da koo dëgëral, da ngay dëgëral kàddu gi, da ngay dëgëral kàddu gi. Comme français bu ne F, anglais danaan F, F. Bu français ne L, anglais danaan L, L, L. Bu français ne M, anglais danaan M, M. Bu français ne N, anglais danaan N, N. Boo ñëwee ba R nag, kooku istisna la, kooku exception la. Bu dee R moom, anglais A la koy jànge rek, A, A bu ñu xëcc boo xam day mel day jeexee R, A, A. Bu dee S moom, da ngay delluwaat lam la waxoon rek, S, S, da nga koy dëgëral, jàngee ko ni ko français di jàngee. Kon fu E njëkkee rek noonu ngay def. Waaye fu E mujjee nag, comme B, C, D, A, G, P, T, V, kooku anglais I la fay def. Fa français def E, anglais I la fay def, I la fay anglais def. Su ko defee anglais daan B, C, D, I, ndax E mooy cosaanu E, mooy cosaanu E, I, G, P, T, V. Noonu ngay daal def ci yooyu noonu yi nga xam dañoo jeexee E, anglais I la fay jeexalee. Léegi yeneen yi ci digg bi nag, nga xam ne ñoom tàmbalewuñu E, jeexewuñu E, kooku nag su boobaa seen yëfi bopp la ñu am. Lu mel ni H, H, gis nga déggoo fa E, tàmbalewul E, mujjeewul E. Su ko defee anglais naan H, H lay anglais di wax. Lu mel ni I, I, ah, déggoo fa E, tàmbalewu ko, mujjeewu ko. Anglais day mel ni kuy dóor ab xale rek. Xale moom boo koy dóor naan ay, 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 yaa ngi may dóor, ay, comme nu koy jàngee ay. Wala ku jog ci xal wala ku def lu metti, da ngay dégg mu ne ay. Kon ay nga koy jàngee. Bu dee J, J, ñi sant Jéey, ah, comme ni ñu waxee Jéey rek, ku sant Jéey noonu nga koy jàngee Jéey, waaye da ngay xaw a dëgëral sa kàddu, Jéey, Jéey. Su dee K, day mel ni anglais dafa boole K ak A. K ak A la français di jàng. Français buy jàng danaan K, K ak A. Te A yaa ngi ko jàngee ci anglais A, A. Su ko defee nga naan K, K nga koy jàngee. Su dee O, anglais danaan O, O. Ah, dégg nga. Su dee Q, Q, anglais danaan kiiw, kiiw, da koy xëcc. Su dee U, U ci français, anglais danaan U, U, comme ku tudd Yuusu, ni ñu dagg ko naan ko U, dégg nga, wala you ci anglais yow. Su dee W, day mel ni ñaari U nga boole, ñaari U mooy W. Su ko defee anglais danaan W, W, U, U la waxoon, W mu ne W. Su dee X, anglais ne X, X. Bu dee Y, anglais ne Y, Y, Y. Su dee Z, anglais ne Z. Anglais français koy nuroo. Kon nga doon ànd ak sa mbokk Ndiaga Dioum. Yàlla na Yàlla barkeel sunu xam-xam. Ñu ñëw jaaraat ci kon. Kon if we want to repeat the alphabet, you can say A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Noonu la ñuy jàngee alphabet. Nga doon ànd ak sa mbokk Ndiaga Dioum.